Yaa ibaadi, yéen sama jaam ñi, law anna awwalakum, doonte nag aji jëkk ci yéen, wa aaxirakum ak aji mujj ci yéen, wa insakum ak seen nit, wa jinnakum ak seen jinne, kaanu nekkoon nañu xalaa afjari xalbi rajulin, ci gën jaa saay-saayi xolub waay, waahid njudi jenn, minkum ci yéen, maa naqasa du wàññi daalika loolee min mulki ci sama nguur gi shay'an dara. Yaa ibaadi, yéen sama jaam ñi, law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum xaamoo taxawoon nañu fii sa'iidin ci ab pàkk waahidin bu di benn, fa sa'aloo nii te ñu laaj ma, fa a'taytu te ma jox, fa a'taytu kulla insaanin képp nit masalatahu la mu laaj mi ak laajam, maa naqasa du wàññi zalika loolee mimma ci li nga xam ne hindi nekk na fi man, illaa kama yanqusu ndare naka lay wàññee al mixyatu puso ba isaa udxila ndem dugaleef na ko albaxra ci géej ga. Yaa ibaadi, yéen sama jaam ñi, innama hiya naka yooyu yëpp daal amaalukum seeni jëfa, uxsiha danaa ko lim lakum ñeel leen, summa uwaffiikum topp naa leen matalal iyaaha ñoom, maanaam fay leen ko ba mat. Faman wajada ku fekk xayran aw yiw fal yaxmat na doolee sant allah Yàlla, wa man wajada ku fekk xayra daalika lu dul loolu falaa yàllu man na bu mu yedd illaa nafsahu ndari boppam. Xaalu Saïdu, Saïd nee na kaana nekkoon na Abu Idris Isa xaddasa bu nettalee bi haasal xadis ci bile hadis jasaa mu sukk ala rukbatayhi ci ñaari bëti woomam, ala rukbatayhi. Rawaahu Muslim. Wa raway naa nettalee nanu xanil imaami Ahmad ibni Anbal rahimahullah xaala mu ne laysa li ahli shaami deddi ñeel ñooñ shaam xadisun hadis ashrafu bu gën a tedd min haasal hadis ci bile hadis. Hadis boobu daa xaw a gudd ci ëmb lu yaatoo yaatoo. Ku ñuy wax Saïd ibn Abdul Aziz moo jële ci ku ñuy wax Rabihatu ibn Yazid, Rabiha jële ci Abu Idris al-Xawlaani, Abu Idris jële ci Abu Dharr mi nga xam ne moom mooy saxaaba bi jële ci yonante bi. Hadis bii nag hadisun qudsiyun la. Hadis qudsi mooy boo xam ne yonante bi day wax di nettali Yàlla, mel na Yàllaay wax yonante bi di ko nettali. Bu bokkut ak boobu nag mooy hadisun nabawiyun, waaye bu mel nii moom xam ne Yàllaay wax yonante bi nettali, moom wooye hadis qudsi. Dafa tàmbalee ci yéen sama jaam ñi, dama araamal tooñ ci saa bopp, duma tooñ mukk. Yéen tam nag dama araamal ci yéen tooñ, fexe leen ba bu leen tooñante, bu kenn tooñ sa moroom, na kenn ku ne maandu bañ a tooñ moroom ma. Yéen sama jaam ñi, na ngeen xam ne ku ma gindiwut faaw mu sànku, kon nag dee leen ñaan ma gindi leen, ndax ma gindi leen, ndax man rek maa mën a gindee, ku ma gindiwul nga sànku. Yéen sama jaam ñi, na ngeen xam ne kat ku ma joxut mu lekk du lekk te kon mu xiif, kon dee leen sàkku ma jox leen lekk, ma jox leen. Yéen sama jaam ñi, xam leen ne kat man maay wodde, ku ma woddu rek nga rafle, kon nag dee leen sàkku ci man ma woddu leen, ma dal leen di woddu. Yéen sama jaam ñi, xam naa ne ay moykat ngeen, bu dégg bëccëg da ngeen di moy rek, waaye man nag ab jégalikat laa, ñoo leen sàkku sama njëgal ma di leen jégal, ndax ay moykat ngeen, waaye man ab jégalikat laa. Yéen sama jaam ñi, mën leen a jaar fenn ba lor ma, mën leen a jaar fenn ba jariñ ma, man doonuma kuy loroo ka jariñu, man kay maay jariñee ka lore, waaye man kenn mënu maa jariñ, kenn mënu maa lor. Na ngeen xam ne yéen ñëpp nag kaa jëkk sàkk ba ka ca mujj ak mboolem nit ak jinne suñ maase woon ci gëm ma ragal ma ni yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam it, loola kat du yokk dara ci sama nguur. Waaye itam safaan ba, ka ma jëkk sàkk ci yéen ba kaa mujj sàkk, mboolem nit ak jinne buñ maase woon ci di ma weddee kay mooy ni Iblis mel rek, bu ñëpp ne Iblis ci weddeek mooy it, loola kat du wàññi dara ci sama nguur gi. Yéen sama jaam ñi, xam leen ne kaa njëkk a sàkk ba kaa mujj sàkk Ci mboolem nit ak jinne buñ maase woon taxaw ci benn béréb, ñoom ñëpp ñu bokk ñaanu ndooma, kenn ku ne wax ma soxlaam, kenn ku ne ñaan ma soxlaam te bokkuñu soxla it, ñoom ñëpp fi saasay saasa ma faj seeni soxla, te kat loola du wàññi dara ci li ma amee. Xanaa daal day mel ne ci misaal nga waroon puso sëpp ko ci géej rek, lu tolloog la nga xam ne moom la puso bay jël ci ndoxum géej ma, yéen ñëpp su ma leen maase woon jox leen la ngeen bëgg it, noonu dong lay toll ci la ma yor. Tekki ne yéen sama jaam ñi, li am solo daal mooy daa leen digal ngeen gëm tey jëf jëf ji yiw. Kenn ku ne daal jëfam laa koy fay, kenn ku ne xam naa lam jëf, bu dikkee danaa ko ko fay. Koy ci xam ne am nga lu baax na nga sant Yàlla, xam ne Yàlla la ko tawfiixale. Koo xam ne nag fekk na fi lu bokkut ak aw yiw, maanaam fekk na fi safaan ba, na yedd rek boppam te bu mu yedd keneen. Saïd nee na Abu Idris moom nga xam ne mu jële woon ci saaba bi, mu jële woon Abu Dharr, su ma saa nettali addis bi day sukk ay bëti woomam. Addis dafa màgg te yaatu te waxee mu yéemu lool. Tax na Abu Idris mi nga xam ne moo jële woon ca saxaaba ba muy Abu Dharr, su ma saa nettali addis bi day sukk ay bëti woomam. Rawaahu Muslim. Jël nañ ci alimaam Ahmad ibn Hanbal muy ko xamoon a xam addis, mu ne waa Saam daal amuñu benn addis bu gën a tedd bii. Baabul xafi li mooy buntub soññe xalal isdiyaadi ci ak dolli ku minal xayri ci aw yiw fii awaaxiril humri ci mujj dund ga. Boo tooyee sa mujj dund nga farlu ci lu baax te xam ne sa dund daanaka mi ngi bëgg a jeex, di jéem itam la mujj sa dund gën la jiitu woon, wala ñu wax ci bunt bi. Qaala Allahu taala awalam nu'ammirkum, ndax dund munu leen maa loo xam ne yatazakkaru dana mën a waaru fii ci moom, man koo xam ne tazakkara na moon naa waaru, wa jaakum te dikkaloon leen an naziru aji xuppe ja, wala ma nga ca suratu Fatir. Qaala Ibnu Abbasin wal muhaqqiquuna ak way dëggal ña nee nañu maanaahu maanaam loolu mooy awalam nuxammirkum, ndax dunda munu leen sittiina 60 sanatan ci at. Wa yu ayiduhu dana ko dëgëral alxadisu hadis ba allazi ba nga xam ne sa nadkuruhu xalsan nañ koo tudd insha allahu taala. Waxi la waxis na ne maanaahu maanaam mooy 18, 18 sanatan ci at. Waxi la am nañu ne arbaxina sana. Xaalahu wax na ko alxasanu xasan wal kalbiyu wa masruuqun ak masruuq. Wa nuqila toxaleef na ko it xan ibni xabbaasin aydan. Wa naqaloo toxal nañu ne anna ahlal madinati naka waa madina kaanoo nekkoon nañu ida balaxa bu jotee ahaduhum kenn ci ñoom arbaxina 40 sanatan ci at tafarraxa mu féex lil xibaadati jëm ci jaamu Yàlla. Waxi la waxees na ne huwa moom al buluuxu moo di ak kàllafe. Dane ña sàgganoon bu ëllëgee bu leen Yàlla yedd te leen di wax naa leen xanaa may ma leen woon ngeen sax ci àdduna diir boo xam ne fàttali ko te waaru xaj na fa, bala ngeen dikk di fi fekk musiba mi. Mel ne kon ñàkku diir bu ñu wax ne mayoon naa leen ko ci àdduna ngeen nekk ko fa, mënu ngeen caa waaru te tuub te defu leen ko. Ñu wute nag ci diir boobu nu muy toll. Ibnu Abbas ak ñu bare bare ci gëstukat yi dañuy wax ne 60 at la ko Yàlla may nga dund 60 at amatoo lay. Te mu ne da nga gis ci addis yi bëgg a dikk addis bu dëgëral loolu. Am ñu ne déedéet 18 rek ku ko am ci at amatoo looy lay, maanaam ngaa fàttali ko te waaru. Am ñu ne déedéet 40 at. 40 at yi nag moom la Alxasan ak Alkalbi ak Masruq wax. Ibnu Abbas tam am na nett lu bi nett li jële ci moom bu dëppook 40 yi. Ba njëkkoon wax léegi nag moo ngi neen mooy 60 at. Mu ne nee nañu waa Madina ku ci masaa dem ba am 40 at da ngay daal di bàyyi lépp àdduna jëm rek ci jaamu Yàlla ndax di fàggandiku ëllëg. Am ñu ne diir boobu daal Mooy kàllafe rek. Kàllafe nag bu dee ci yoonu Maalik moom day tombeek lee nga waxoon samaani xashara sana, waaye bu dee ci ñenn ñi moom 15 at rek lañ koy jàpp, 15 at rek du àgg ci 18. Wa qawluhu taala wa jaakum te dikkal leen an-naziru aji xuppe, qaala ibnu Abbaasin wal jumhuur ak mbooloo mi huwa moom annabiyu mooy yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waxee la waxees na ne ache bu mooy bi jaaw, xaalahu wax na ko Xikrimatu wa bnu Huyaynata wa xayruhuma wallahu a'lam. Lee mu ne wa jaakumu nazir, amoon na aji xupp ju ñëwoon ci yéen xupp leen ngir waroon a waaru. Ibnu Abbas ak ñu bari ci mbooloo mi dañuy wax ne yonante bi lañ bëgg a wax ne ñëwoon na ci yéen woo leen ci Yàlla, mënoon ngeen a waaru gëm ko topp ko. Am ñu ne an-nazir bi jaaw lañ ci jublu, bi jaaw boobu nag moom la ko Ikrima firee mook Ibnu Huyayna ak ñeneen ak ñeneen.
Wa amal ahadiisu ndaal addis ya fal awalu aji jëkk ja xan Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaala ahdara dagg na aw lay allahu Yàlla ilamri in jëm ci ascam ak xara sos yeexe na ajalahoo ab àppam xataa balaxa ba mu jot sittiina 60 sanatan ci at. Rawaahul Buxaari yu. Qaala alxulamaawu maanaahu maanaam mooy lam yatruk bàyyiwut la ñeel ko xudran aw lay mooy ngànt id am xalahoo bam ko muñalee haadihil muddata bi la diir. Yuqaal def na wax ne ahdara arrajulu ida balaxa bu jotee alxaayata dayo ba fil xudri ci ngànt. Hadis bi ci njëkk nee na ñu ngi ko jële ci Abu Hurayra mu jële ci yonente bi, Buxaari nettali ko mu ne yonente bi nee na woon nit dey bu ko Yàlla mayee muy dund ba am 60 at, Yàlla mayatu ko lay muy lay bu ëllëgee, ndax 60 at moom yàgg na, wares na cee mën a fàttaliku te waaru te tuub dellu ci sa boroom balaa dee fa dikk. Ah dara boobu neen daañu ko wax jublu ci dagg na aw lay, bu fekkee ne wax na ko wax ba àgg ci kooku amatul lu mën a lay, su boobaa ñu ne dagg na aw layam. Mu ne boroom xam-xam yi nee nañu lim jublu rek ci addis bi mooy ku Yàlla may nga dund diir boobu daal mayatu la foo mën a jaar ba laytu naa nangam ak nangam. Attaani ñaareel bi xan ibni Abbaasin radiyallahu anhuma qaala kaana nekkoon na Omaru Omar radiyallahu anhu yudxiluni dima dugal maxa ashyaaxi badrin ànd ak magi ña fekke woon Badar, faka anna baadahum daanaka lenn ci ñoom wajada yëg na mer fi nafsihi ci boppam. Fa qaala mu wax lima ana lu tax, lima ngir lan yadxulu di tàbbi haza bile xale maxana ànd ak nun wala naa te ñeel nanu abbunaawun ay doom misluhoo kem moom. Fa qaala te wax Omaru innahu naka moom mii day man mooy ka nga xam ne xaysu xalimtum nekk na fa ngeen xam. Fa daani te mu wooma daa te woo min jëmi benn bis fa àdd xalani te mu tàbbal ma maahum ma ànd ak ñoom. Fa maa raaytu gisuma ne annahu naka moom daxaani woona ma yow ma isin ci bis boobee illaa li yuriyahum dara ngir mu wan leen. Xaala mu ne leen maa taquluuna ana lu ngeen di wax fi xawlillahi taala ida jaa ndéem dikk na nasrullahi dimbalik Yàlla wal fathu ak ubbeem. Loolu mooy laay bi njëkk ci suratul fath. Dafa def na sul fath waaye suratul nasri dañ ko gën a miine. Fa qaala ba'duhum umirnaa digaleef nanu naxmadu nu sant allah Yàlla wa nastaghfiruhu ten koy jéggalu Ida nasarana ndéem dimbali nanu, wa fataxa te mu ubbi xale naa ci nun, wa sakata te noppi baaduhum lenn ci ñoom, falam yaqul te waxut shay'an dara. Fa qaala mu wax lii ñeel ma aka zalika ndax naka noonee taqul ngay wax yow it yabna Xabbaasin yow Ibnu Xabbaas. Fa qultu ma ne ko laa déedéet. Xaala mu ne ma fa ma taqulu ana kon loo wax? Qultu ma ne ko huwa moom ajalu rasulillahi moo di àppub yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, a'lamahu yëgal na ko laxoo ñeel ko. Xaala mu ida jaa bu dikkee nasrullahi ndimbalul Yàlla wal fathu ak ubbi ko, wa dalika te loolee xalaamatu ajalika mooy màndargam sa àpp ne sa génn àdduna soreetut. Su boobaa fa sabbih na nga dollee sàbbaal bi am di rabbika ànd ak sant sa boroom, wastaghfirhu te nga sàkku njëggalam, innahu naka moom kaana nekk na tawwaaban di ab jéggalekat. Li ci mujj mooy mujjub suuratu Nasr boobule muy laayu ñetteel ja. Fa qaala Omaru radiyallahu anhu maa a'lamu duma xam minha ci saar woowu illaa ma taqulu ndari li nga wax. Rawaahul Buxaari yu. Ibnu Abbas moo nettali wax ne Omar daraan def, Omar Ibnu Xataab daraan def bu wooyee mag ña fekke woon Badar di diisoo ñoom waxaale ma man Ibnu Abbas te man may ndaw rek. Ñenn ci mag ñooñee nag mais ne loolu dafa leen a naqari, ñu mer ci daal di ne waaw lu tax bu ñu woo ci diisoo di waale gone gi te nun am nan ay doom yu toll ne moom yem ak moom rek te du leen woo. Omar ne leen moom day li ko Yàlla may ci xam ak ko ràññee moo tax rek ma di ko booleeg yéen su may diisoo boole ko ci. Ibnu Abbas ne am bés nag Omar woo ma boole ma ak ñoom, te jàpp naa ne booba day la bëgg wan li tax bu leen woowee rek mu waxaale ma te du waxaale saay moroom. Mu laaj leen ne leen waaw li Yàlla wax yonent bi ne ko woon idaa jaa nasrullahi wal fathu, su dee Yàlla dimbalee ubbil la ba lislaam yaatoo yaatoo noonu, ay mbooloo mbooloo ñëw di duggandoo ci lislaam te daan def ay kenn kenn, soo gisee loolu na nga dollee sàbbaal sa boroom ak sant ko jéggalu ko. Ba mu laajee ne leen waaw loolu lu ngeen ci wax yéen, ñenn ca mag ña fekk woon Badar ne ko ah suñu boroom doo digal rek nu sant Yàlla te jéggalu ko, ndegam moo nu may nga ñaay yaatal lislaam. Ñenn ña wax loolu, ñenn ña ne patt waxuñu dara. Ibnu Abbas ne Omar ne ma waaw Ibnu Abbas yow li ñooñu wax ngay waxa? Ne ma ne ko déedéet man de duma wax loolu. Mu ne ma yow loo wax? Mu ne ko Yàlla daa bëgg na xamal yonent bi ci saar woowu ne ko sab ab soreetut, mooy léegi mu génne la àdduna indi la fii fi man. Daldi ko ne soo gisee Yàlla dimbali la ba lislaam yaatu, ñuy def ay mbooloo ñëw dugg ci lislaam te daan def ay kenn kenn, xamal ne kon loolu mooy màndarga mu wane ne sa ab soreetut, na nga baril nag kon di sàbbaal Yàlla di ko sant di ko jéggulu. Na nga baril di sàbbaal Yàlla di ko sant te di ko jéggulu. Ibnu Abbas ne bi ma waxee loolu Omar ne ma loolu nga jàpp day moom laa jàpp, loolu nga xam day ci pirim saar woowu loolu laa ci xam. Al Buxaari moo nett li loolu. At taalisu xan Aïchata radiyallahu anha qaalat ma salla julliwaatut Rasulullah yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam salaatan genn julli baxada an nasalat ci gannaaw ba wàccee alayhi ci moom idaa jaa nasrullahi wal fath illa yaqulu dara bu dana wax fiiha ca moom ne subhanaka Sorelal naa la lépp lu ci yow, rabbana yow sunu boroom, wa bihamdika te maa ngi nekk ci sa cant. Allahumma yow buur bi, ixfir yàlla na nga jégal lii ñeel ma. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Hadis bi Buxaari ak Muslim ñoom ñëpp andi nañ ko dëppoo ca. Soxna Aïcha moo ko net li wax ne ba Yàlla wàccee iza jaa nasrullahi wal fathu, ca la yonent bi tàmbalee julli gum julleeti faaw rek mu topp ndigal li daldi wax suñu borom ne ko subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma xfir li. Suñu boroom maa ngi tudd sag sell di la sant tey ñaan nga jéggal ma. Wa fi riwaayat nekk beneen nettali fi saxiixayni an xaajale soxna Aïcha kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuksiru di baril an yaqula mu wax fi rukuuhi ci ab rukoom wa sujoodihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma xfir li. Yata awalu dafa bëgg a taawil alquran alquran maana yata awalul quran mooy ay limu ci namu yaa amalu daa bëgg a jëfe maa la nga xam ne umira digaleef na ko bi ci moom fil quran fi qawlihi taala fa sabbih bi amdi rabbika wastaghfirhu. Boo dee xool ci saxiixu Buxaari yi ak saxiixu Muslim ba tey soxna Aysa moo fa nettali ne yonent bi day daana baril bu masaa di rukkoo ak bu dee sujjóot di wax ñaan gii naa sunu boroom maa ngi tudd sag sell di la sant tey sàkku nga jéggal ma. Mu ne nag booba daa jublu woon a topp li ko Yàlla dénk ci suuratu nasri ne ko fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu jooju moom la bëgg a topp ndigal la, moo tax mu daa ñaan ñaan googu. Wa fi riwaayatin li muslimin kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuksiru di baril an yaqoola muy wax qabla an yamuuta ci njëkk muy faatu subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka maa ngi sàkku sa njéggal wa atuubu te may tuub ilayka jëm ci yow. Xaalat Aïchatu xultu ma ne yaa rasulallahi ma haadihi alkalimaatu yan mooy yile baat allati yi nga xam ne araaka maa ngi lay gis ahdastaha nga sos leen taquluhaa di leen wax. Xaala mu ne ma joxilat defeef na lii ñeel ma alaamatun màndarga fii ummati ci sama xeet yi idaa ra'aytuhaa ndéem gis naa màndarga moomu xultuhaa ma wax ko te mooy idaa jaa nasrullahi wal fathu ila axiri suurati ba ci mujjug saar wa. Am na nettali boo xam ne Muslim moo ko indi ne yonent bi day bi mu bëgg génn àdduna daana bari la wax ñaan googu suñu boroom maa ngi tudd sag sell di la sant tey sàkku nga jéggal ma te maa ngi lay tuubal bëgg nga nangu saak tuub. Muy soxna Aïcha ne yonent bi da ko daa bari wax ba mujj mu ne ko waaw baat yi nga xam ne léegi moom nga xewal di ko wax te daawoo ko wax lu mu doon lu ko waral. Mu ne ko saa boroom kat damaa xamal tegtal may wan ne ma yaa ngi bëgg a génn àdduna, ne ma it boo gisee tegtal boobu del wax baat yooyu, moo tax nag may wax baat yooyu. Màndarga mi nag mooy su ma gisee mu dimbali ma ba lislaam taxaw bu baax, ay mbooloo di ñëwandoo di ci dugg te daan def ay kenn kenn ba na saar wa daanoo loolee mu ci wax moom laay jëfe ndigal la. Wa fi riwaayatin la mu ne benn nettali boo xam ne Muslim moo ko andi ba tey kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yuksiru di baril min qawli subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Xaalat soxna Aysa ne xultu ma ne ko yaa rasulallahi araakat naa la gis tuksiru ngay baril min qawli subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Fa qaala mu ne ma axbarani xibaar na ma rabbi sama boroom ni anni naka man sa araa xalsat na maa gis alaamatan màndarga fi ummati ci sama xeet yi fa iza ra'aytuha ndéem gis naa ko aksartu ma baril min qawli subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullaha wa atubu ilayhi te faqad ra'aytuha Gis naa màndarga moomee, te mooy iza jaa nasrullahi wal fathu ba ni saar wi daanoo. Da andiwaat beneen nettali boo xam ne ba tey Muslim da ko indi ca ab téeréem, waaye nettali yépp ñoo dëppoo. Mu ne yonent bi daa bari la wax subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Soxna Aysa ne ma ne ko lu tax ngay bari la wax baat yooyu? Mu ne ma saa borom kat dama xibaar ne ma am na màndarga moo xam ne naa dem ba gis ko ci saa xeet wi, te su ma ko gisee naa baril wax loolu. Loolu mooy nee na ma soo gisee rek mu dimbali la ba lislaam taxaw bu baax, nga ubbi Màkka, nit ñi di ñëw di duggandoo def mbooloo te daan def ay kenn kenn. Say boo bari la sàbbaal sa boroom, bari la koo sant, bari la sàkku njëggalam, te xam ne sab àpp jege si na lee nga génn àdduna. Arrabihu xan Anasin radiyallahu anhu qaala inna Allah naka Yàlla xazza tedd na wa jàllate mu màgg taabaxa toftale na alwaxya waxyu ga xalaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qabla wafaatihi njëkk faatoom ga, xataa tuufiya ba faateef ko ak saramaakaana ca lum gën lu bari di ko nekk alwaxyu waxyu ga. Muttafaqun alayhi. Hadis bi ba tey Buxaari Muslim te senañ ca. Anas moo net li hadis bi ne sun boroom day dafa doon wàcce ndànk-ndànk waxyu gi ca nam ko soobe, waaye nag yonente bi demee ba nga xam ne day doo génn àdduna moom dafa mel dafa soufflé ni waxyu gi wàcce gën a bari lool lool ba bari bari waaye boo xam ne mësu naa baree ci njëkk loola. Alxaamisu xan Jaabirin radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yóbbu xasu def na dekkal kullu xabdin bépp jaam xalaamaa ci la nga xam ne maata faatoona alayhi ci moom. Rawaahu Muslim. Muslim moo net li hadis boobu. Ka ko jële ci yonent bi nag mooy Jaabir, moo wax ne yonent bi nee na woon jaam bu nekk day la mu dee ci la ko yàllay dekkale. Mel ne kon jaam bu nekk war nay farlu ci fu mu toll di tuub te dellu ci boroomam, ndax rek bu Yàlla jël ak ruuxam fekk xolam ak yéeneem ak ay jëfam lépp sell, nga xam ne ca cell googee lay faatoo te ca la ñu koy dekkal. Hadiis yooyu yëpp day wane ne ku dem bay mag rek war ngaa farlu ci bari la tuub, bari la jéggalu, ndax lees ci sa dund lépp sell te rafet, nga am mujj gu rafet. Baabun li ab bunt la fii bayaani kasrati turuqil xayri, ci leeral barik yoonu yiw yi. Qaala Allahu taala wa ma tafxalu lu ngeen def min xayrin ci aw yiw fa inna Allah naka Yàlla alimun aji xam la bihi ci moom. Wa qaala taala wa ma tafxalu lu ngeen def min xayrin ci aw yiw ya'lamhu kon xam ko allahu Yàlla. Wa qaala taala fa man ya'mal ku jëf mithqaala darratin lu toll ne aw sangleñ xayran ci aw yiw yarahu mu gis ko. Wa qaala taala man xamila ku jëf saalihan jëf ju baax fa li nafsihi ñel na boppam. Wal ayaatu laaya fil baabi ci bunt bi kasiratun aji bari lañu. Mu ne lu aju ci yu baax yu bari yi nga xam ne nit ki mën na ci góorgóorlu ndax mu bari ay tuyaaba, suñ boroom wax na ci alquran di ci soññaate di wax naa lu ngeen def ci aw yiw rek Yàlla xam na ko te dana leen ko fay. Kon nag bari leen defu yiw. Loolu ma nga ca saaru Baqara laaya ba tolloog 215. Ba tey waxaat na ne lu ngeen def ci lu baax rek Yàlla xam na ko te dina leen fay. Loolu it ma nga ca saaru Baqara laaya ba tolloog 197. Bu jëkk ba dafa doonoon wa ma tafxalu min xayrin fa inna Allaha bihi alim, bii doon wa ma tafxalu min xayrin ya'lamhullah. Ba tey suñ boroom ne ku jëf lu baax doonte daa toll ne aw sànqaleñ it dana gis pay ga, wala ma nga ca suuratu Silzaani fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara. Ba tey waxaat na ne ci feneen ku jëf lu baax boppam, loolu ma nga ca suuratul Jaasiya laaya ba tolloog 15, damay bam ne man amila saalihan fali nafsi. Laaya yu mel noonu nag te ay ci bunt bi yu bare bari lañ te cee doy la yooyu nee na.